Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakati Cheikhil Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Sëriñ Moustapha Massamba, di soppeeb Sëriñ Mbàkke moom maam Soxna Lo Jóob Taïf. Tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikhu Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Tey ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér lool. Tey roy Cheikh Abdou Lahad ci dëgg. Tey ñaanal Sëriñ Moustapha Massamba mu yàgg fi te wér. Di ko ñaanal it njabootu diine gi ci réew mi yépp. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Maam Moor mu soxna Anta Kan mu soxna Sali Lo, tàmbalee ko ca sunu kër maam Sëriñ Maam Moor Sam mu maam soxna Jaara Buso. Di ñaanal xalifaam, tey ñaanal xalifa borom Darou Muxti maam Cerno Ibrahima mu soxna Faati Isi Diop. Di ñaanal xalifa sëriñ maam Cheikh Anta borom Gaawan, waaye di ñaanal sëriñ Afia Mbakke, di ñaanal xalifaam, di ñaanal xalifa sëñ Balla Coro, xalifa sëñ Mandumbe, di ñaanal it Cheikh si yëpp. Noo amaan mbégte fas yéene àndaat ak yéen ci taarix bu ñu leen bëgg a jàngal kemt lay kàttan nag ni nga xamante ni si moom lañ ci mane, jëme ko ci fàttaliku jikko ju baax ci soxna su baax. Soxna su baax nag lu yàgg ci àddina la, ndax boo xoolee Sayyidatuna Mariama yaay Isa ak ay jikkoom yu baax ba ni nga xamante ni si ni la ko alxuraan jagle la aw saar. Waaye boo xoolee it ci waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Amina, xool ki nga xamante ni si it mooy soxnaam soxna Xadija, soxna Aïcha, Ummu Salama, kenn ku nekk am nga loo liggéey ci diine loo xam ne que ni tey jii àddina dutu ko fàtte. Ak soxna soosu nga xam ne moom lañ njëkk a rey ci xare, muy Umayya, nga xam ne yonent bi daana wax naan xussu nisfa diinakum ana si Umayra, na ngeen xool seen xaaju diine ci soxna si. Waaye tamit bu nu dikkee ci sunu réew mii danañ fi fekkaat it soxna yu baax, ndax baax mënul weesu ñu ne soxna si mooy waajuru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, muy soxna maam Mariama Bousso. Waaye boo xoolee tamit ñi nga xam ne ci keppaaruk doomam lañu nekkoon, nga mën caa tànn soxna Aminata Lo mi nga xam ne mooy doomi Tafsir Maxtaar Binta Lo. Boo ko toppee day dem ci ñoom rek ba génn dem gànnaar, dem ba Madinatul Munawwara. Boo xoolee it soxna Awa Bousso mi nga xam ne mbokkam la moom soxna Jaara ci lépp, di waajuru Cheikh Mamadou Fadal. Waaye boo xoolee soxna yu bari ku mel ne soxna Fati Issa Diop, kon nga xam ne jigéen yàgg na am cër. Jigéen cër bu yàlla jox yonent góor ñi rek jox na ko jigéen, ba mu des benn rek muy ab yonent. Waaye cër bu dul ab yonent, jigéen ñi dañ ko daan xëccoo ak góor ñi. Loolu nag nekk lu am solo lool, jigéen ñi dañ ko war di xam. Te bu ñu duggee ci biir waxtaan wi xëy na lu bari dana ci mën a feeñ ngir fàttali kooko sunu maam soxna Jaara. Sunu maam soxna Jaara mi ngi ganee jamono ci diggante ñaari waajur yu tedd, muy soxna Astawaalo Mbàkke, nga xam ne mbokkum ñëpp la ci maaram, ndax Ahmadu soxna Buso mi ko jur maam maarama ko jur, waaye Ahmadu soxna mi ko jurit moo jur Tafsir Mbàkke Ndumbe Daano, bokk ak soxna Astawaalo ndey ak baay, doon borom xam-xam, doon ku sell, doon ku set, doon koo xam ne ku am diine la. Kooku moo jàngal Cheikh Ahmadul Xadim ba àgg ci la tajj danna fële ca naawel, ci jamono boobu nga xam ne mat naa dal jàng te sëñ Bousso bi nekkoon fi nga xamante ni si mooy xareb bi nga xam ne moom lañ doon Maba doon woote ca Saalum. Waaye soxna Asta Walo moom ca boppam it laal na ci mbusoobe, ndax Ahmadu soxna Buso mi ko jur, soxna Buso mi ko jur, maami soxna Jaara ko jur. Waaye soxna Jaara waajuram bu góor Muhammadu Buso la tudd, ñu gën koo xam ci ma Buso Awa Mbaay, doomi Ahmad, Ahmad di doomi Ali, Ali di doomi Babacar. Boo toppee seen càllale it day dem ba ci Fatimatu bintu Zahra bintu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ay sërif lañ nekkoon fi nga xam ne mooy Fuuta, jóge fa ñëw Jolof, dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Goleer, ñu koy wax Goleri. Foofa sax wax nañ ne wala gane jamono ñee wax mbusoobe, waaye Goleri googe moo gën a siiw ci diggante ñaari askan yu tedd yooyu nga xam ne sëñ ma Lamin Joob Dagana taarixal na leen ci wax ne ñoom day ay sërif lañ yu sell yu wérit nag, seenu sërif kenn du ko gam-gamle. Mu gën a jamono ci diggante ñaar ñu tedd ñooñu, waaye bi matee dal jàng alxuraan it la ca yéeme, soxna soosu moo ko dalal jàng, muy soxna Asta Waalo moom mi nga xam ne xaafisub xuraan la woon, doon ab aalim ci fànn yépp, doon ab suufiw bu sóobu, doon jàngale xam-xamu sariya, te lépp loo xam ne si lu nit war a xam la Yàlla dogaloon na xam na ko. Waaye mu ubbi woon ay daara daan jàngale, di ber góor ñi di wut ku leen di jàngal, waaye di ber jigéen ñi di leen jàngal. Fonkoon bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan gàmmu gàmmu gu am solo ci jamono jamu tombeeloon ba nii sëtam bi ñëwee àddina, ba mu fekkee ci moom lu bari, ba mën naa ne ak mujjam sax ci moom la ko mottalee, moom soxna Asta Waalo, ndax soxna Jaara ko fi jëkk jóge lu yàgg, ndax moom it ku fi yàgg la, waaye ku yàgg ñëw la, waaye ku fi yàgg jóge la, ndax 100 at yi wax nañ na teg na. Nekkoon ku baax ba boobu yi soxna si nekkee Poroxaan ànd ak sëriñ Mamor ba mujj fa des, moom mi ngi naawel, sëñ Buso bi it bàyyi ko fa di jóge naawel di dem de ko fa fekkaat. Booba sëriñ Tuubaa mi ngi ci kooki nga xam ne mooy maamam, doon ci jàng muy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Bu nawetee mu ànd ak moom dem Jolof, bu noor jotee mu ñëw Bawal. Noonu la toppoo ba Yàlla dogal ci njàng moomee sax jóge na ca dem Poroxaan, muy boobi maamam jooju wàccib liggéey. Bi muy demee ay 14 at yooyu wax nañ na du ko sori. Ba mu àggee it Poroxaan googu yi nga xam ne fi la soxna si des, nekkul woon dëkk bu sëñ Mor Anta Sali sanc, waaye dëkk la woon boo xam ne ci Saalum la nekkoon, te matoon na ñaari Poroxaan wala ñett. Am na Poroxaan soose, am Poroxaan tukkulóor, am Poroxaan googu yi nga xam ne fii la sëriñ bi nekk. Mabba ko fa dëloon, boroom xam-xam yi bari nekkoon fa, mu nekkoon fa ab moxti. Sëñ Bousso bi mii di nijaayam it ma nga fa woon. Foofee it la Lat Joor tuubee gannaaw ba mu xeexee ak ma joojo ba tubaab yi jàppale ko ba génne ko, foofu la leen fekk. Ko ma ba waxee ne ko na tuub nag wala du dugg, ba mu tuubee nag dafa daal di jël sëñ Maam Mor Anta Sali def ko ab sëriñ, ne ko léegi dama bëgg mu dema atteen ci diine. Sëñ bi xamal ko ne ko kat mënal naa la ko, waaye nun du nu jaxasoog nitu nguur. Loola it sëñ bi mi ngi koy teg bët. Ba jamono jooju nga xam ne soxna Jaara Yàlla dogal na mu des fa. Soxna si mi ngi gënee jamono ci 1833, muy 1833 ci lii nga xam ne mooy atum miladiya. 14 at jàng na li mu war a xam lépp. Soxna si yar ko yar bi ñuy yare ab jullit, jàngal ko liggéey lu baax lu ne mu def ko ci moom, ndax yonent bi noonu ko Yàlla waajale Dale ko ca aadama ba mu gënee jamono mu commencé ca waajal yonent bi, di ko ci waajal aw askan. Noonu it la Sëriñ Tuuba Yàlla waajale fi nga xam ne fi la war a feeñ. Ndax Yàlla ki muy waajal ngir bëgg koo yónni, wala ki muy waajal ngir bëgg mu yeesal, dana fexe ba du am benn taas boo xam ne kenn dana ko mën a jam ne moom kat ba muy ndaw nangam. Yonent bi nag moom tamit xeet bi mu feeñ sët la ci maam Ibrahima alayhi salaam. Maam Ibrahima jur maam Ismaïla, maam Ismaïla it nekkoon Makka, te foofu yi nga xam ne moo waajuram Ajara fi la ko yonent bi, fa la ko maam Ibrahima dëloon. Am askan wu ñuy wax wala xeet wu ñuy wax bann Jurhum ñëwoon fa dëkk ak moom ba mu am ca soxna, ba mujj ñoom it ñu mujj nekk ay arab, waaye ñoom ay abra lañu woon, ndax loolu moo doon seen askan. Ba yonent bi feeñ ci diggante ñaari waajuram Abdullahi ak soxna Amina. Mu nekk lu am solo. Sëñ Tuubaa it noonu yi la demee ci soxna Jaara. Bi mu matee dem kër it, ñoom lañ daan tegtaloo dawul nekk na dañuy laaj alal. Ñoom seen lépp ci lislaam lañ ko daan demee. Bu dee soxna si ci lislaam la daan gëstoo, bu dee ku góor ki it ci lislaam la daan gëstu. Waaye sababu la ko fa indi moom, loola tey ji jigéen ñëpp war nañ cee jàngat histoire, ngir kujje gi xew léegi gis nañ ne yàq na lu bari, te ka ko fa indi ndey la ci moom, te ñoo bokkoon di liggéey. Loola kon lu rafet bu nu ko weesu muy soxna Anta Njaay Mbàkke, waajuru maam Cheikh Anta moo ko fa indi. Ndax li ko indi moom itamit ci kër sëriñ Maam Mor Anta Sali, dafa am ko ab koo xam ne si moom la ko soxna si sédde woon, wala sëñ bi sédde woon ko muy njëkke ci fu sëriñ Mor njëkkoon na doon lijjanti, waaye moo xawoon a jafe lool. Léegi mayoon njëkke li ki nga xam ne mooy soxna Anta Njaay Mbàkke, bi mu ko mayee nag loola mujj sax antuwul, sëriñ Mor génnaat ca loola. Waaye soxna Anta Njaay na ko man kat comme ëramuma la, ñoo bokk bàyyi, ah kon man damay far jël néeg bi benn. Loola soxna su sell rekk ko man. Ba mu ca nekkee nag ànd ak sëñ Mor di liggéey liggéey bu rafet, dafa daal di signé ne man da jaayante naa fii ma nekk ci kër sëriñ Mor gii, bëgg naa fee jur jant ak weer. Moom soxna Anta Njaay Mbàkke loolu la wax. Jant ak weer googee it teggiwu ci tànkam, ndax mooy waajuru sëriñ Moodu Anta mi taawub sëñ Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo yoroon soxna Fatja, moo yoroon soxna Fatja, soxna Jature. Ba Yàlla dogal jamono boobu sëñ bi jógee, sëñ Maam Mor Anta Sali jógee Pataar, jógee fi nga xam ne mooy Saalum ba ñëw Pataar, mu xamal ko ne ko kat ñaari kuy mënuñoo naanandoo ci mbalka, man ak Ahmadu mii xajandoowuñ ci jamono ndax day borom jamono. Noona la ko tàggoo daal di ñibbi. Ba mu ñibbee àjjana nag, soxna si liggéeyee ba liggéeyam mat, lañ ko jël jébbal ko sëñ Tuubaa, mu am ci soxna Fat ji mii mu ganee jamono ca Mbàkke Kajoor ci 1878. Fekk na fi sëñ Maam Mor Anta Sali. Waaye mu am ci it ki nga xam ne moom la ñuy wax maam Cheikh Anta, am ci sëriñ Afia. Ñooñu yaakaar naa ne ku xam seen histoire mat nañ jant ak weer te mu jaayante woon. Te loola it waxu ko yem ci, waaye nekk gu jub gu mu nekkoon ci kër sëñ Maam Mor Anta Sali daan ko liggéeyal liggéey bu rëy, loolaa tax mu mën a am ñooña. Waaye Yàlla dogalit bi kër gi demee ba rëy it, mu bëgg ku ko ci wétali, la ko wax sëñ Maam Mor Anta, xamal ko ne ko kat ah yow kat kër gi waroon nañoo lijjanti keneen ku fi ñëw, waaye moom moo ko tànnal ndax moo xam soxna Jaara, ndax moo waajuram seeni waajur a bokk bàyyi Ahmadou Soxna Bousso ak Serigne Ibrahima Awa Niang ñoo bokk maam Maram ak maam Abibulahi. Xamal ko ne ko kat sama doom ji nekk fële kat ca Golere, ah bu ma sañoon day ñu indi ko fii ndax mën na fee nekk. Sëriñ Mor jox ko ndigal mu daal di dem wax ak soxna Asta Walo, mu ne ko ah man de diir bi mu ko yoree ba nëgëni musuma wax sax lu jëm ci mbirum borom kër. Mu ne ko bàyyi ko ma waxtaan ak moom.
Ba mu waxtaan ak moom it, moom soxna Anta Njaay Mbàkke, la ko soxna sox mooy ndax mën na alxuraan. Loolu la ko jaayanteel. Mu ne ko daara ju mag la yor. Loola mooy la nga xam ne mooy moom la sàttanteel ngir mën a ñëw ci kër gi. Mu nangu, mu ñëw wax ko soxna sa wàlla ne ko ah, nangu na kat, waaye nii nga nekk ndeyam day maay doon ndeyam fee mu ne ba nu juboo ci. Mu ñëw wax ko sëñ Maam Mor Anta Sali, ñu lijjanti ko ci 14 at yooyu mu am. Fekk na liñ ci waroon def lépp soxna si def na ko ci. Ñu jël ko indi ko. Bi mu ñëwee kër sëñ Mor it dafa jaayante moom it, daan ne dama bëgg ngeen nettali ma lu soxna Anta Njaay Mbàkke wax. Ñu ne ko nee na bëgg na fee jur jant ak weer. Mu ne man day jant ak weer moom xam naa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam de bu alxuraan waxul woon ne duutu wàccee beneen yonent gannaawam, ah kon de xam naa ne dan ab naa fi andi ab yonent, ndax man de ñamay nawlanteel mooy ña nga xam ne ñoo nekkoon ci kër ka nga xamante ne si mooy Abdullahi mi waajur yonent bi, soxna Aminta, ñoom ñooñee day ñoom lay nawlanteel. Waaye comme yàlla nee na nag duutu andi ab yonent, bëgg naa fee jur asamaan si téye jant ak weer. Moom it tamit yëmu ca ba soxna see jaayante woon ci jant ak weer, moom ne la jaayante ci asamaan si téye jant ak weer, daal di futtiku di liggéey, boole kook di jaamu yàlla, ragal yàlla lool, doon ab sofiyanke. Liggéey bu kër gi li muy rëy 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 mosu ko yàqal mukk ci jaamu yàlla. Danaan fanaane di naafila ba bët set, bu xëyee nekk ci liggéeyu këram. Su aayee ak toggam, donga yi dañ ko daan yàkkamte ndax da leen daan tibbal lu am solo, boole kook di rooti, boole kook di liggéey liggéeyu kër. Su aayee ma nga ca noona, su aayewul it mboolem la nga xamee ne moom lañ ko joxoon ba muy ñëw ci kër ga, ba mu ñëwee ci ab pël la dem daal di ko koy jox. Bu ñu ko sañee wax mooy loolu ñuy wax ak kenn. Jox ko ko ne ko kat dama bëgg warloo yow bët bu set nga di ma jox am soow, bët bu set nga di ma jox jumtukaay yooyu, ma di ko defaral sama sëriñ bii. Di ko def, di ko def ba loola jeex. Pël ba xamal ko ne ko kat li nga fi joxe woon jeex na. Mu jëlaat leneen leneen ci yeneen alalam joxaat ko ko ba loola jeex. Pël ba xamal ko ne ko jeex na, waaye pël ba daa mujj delloo ko lam ko joxoon, warlul ko nag ne ko bët bu set maa la ko warlul. Loola pas-pas a koy maye. Boole ko di liggéey teen boobu ci Xuru Mbàkke, gis ngeen ko na mu xóoteeg ni mu soree kër gi, te daara sëñ Moor yi daf doon daara ju am solo, ndax sëriñ Masamba Marema Jóob, waajuru ki nga xam ne mooy soxna Tàkko mi jur soxna Fat Tàkko mi jur sëñ Mouhamadou Murtada, nee na xam naa ne soxna si day benn bis bi ma nekkee ci daara ji day doon naa ko seetlu seetlu koo xam ne xam naa ne nit ku ko gën ci àddina amul, ndax dama ko bàyyi ba mu rooti, ma doxe ko gannaaw mel ne lu laal lim yara noonu ba loola tuuru. Mu geesu ma, ma ne ko ah, maa ngi koy jéggulu bu baax de. Mu ne ma amul solo de, xanaa kay la ma ci xaw a yéeme rek mooy sotalak yi nga xam ne moom laa doon war a duyal sëñ Mor mu war cee jàpp. Ma xam ne nag kii ab muñkat la. Xam ngeen ne ci histoire ñi ngi nettali sàkket woowu nga xam ne moom lañ ko doon tëyaloo. Loolu it jigéen ñi mën nañ cee delluwaat di ci yàgg ndigal seen digg ak borom kër, ndax ku bëgg a am kat ku mën a topp Seexul Xadim da ngay nangoo jaar ci tànk yi soxna Jaara jaaroon, ndax sëriñ bi dafa woo tëyaloo ko sàkket bi. Gannaaw bi nag mu mel na lu am ay gan, mu duggaat ci biir doon waxtaan ak ñoom. Bi mu noppee mel na dafa fàtte soxna si. Soxna si taxaw di taxaw di taxaw ba fajar jot. Bi sëriñ Moor génnee di dem ca nag wa ngir waaj ngir julli, la gis ko taxaw. Mu ne ko kii ku mu mën a ko mën a soxna Jaara. Mu ne ko looy def fii? Mu ne ko yaa ma joxoon kat sàkket bi ndigal ne ma téye ko, te joxagoo ma ndigalal di jóge fi. Keroog sëñ Moor dafa yéemu. Kooku kon xamoon na ne ci moom la Cheikh Ahmadou Bamba di feeñ, ndax sëñ Bamba fi muy feeñ yàlla da ko ko tànnal ba mu set, amul benn gàkk-gàkk, du ci ndeyam du ci baayam. Foofa it gis ngeen ne def na fa ay mbir yu ne, ndax wax naa leen ne bu aayee dafa daan def la ko war, su aayewul it bu xëyee dana defaral sëriñ Moor ndékki loo xam ne wala xeetu toggin woo xam ne dana dem jox ko ko, te bu demee du fa joxe adresse am, danaan Ko soxna Anta Njaay Mbàkke sama magum daara mii moo la ko jox. Te loolu ñaar ñu seq kër di liggéey ci jamono jii boo ko xoolee jafe na, ndax dañuy jogante ci man la sama borom kër gën a bëgg ak di yàqalante. Moom nag day seet la mu gën le mu adressé ca ki nga xam ne moom la bokkal daara, ndax loolaa ko fa indi. Benn bis sëñ Moor xëy na war a am fu muy dem, te soxna si aaye war ko defaral ndékki, te bëggul sëñ Moor dem te ndékkiwul, te bëgg koo laajit fu muy dem. Bi sëriñ bi xëyee ba julli bay dem, soxna si defar ndékki li, daal di koy def fi barab, yeew, daal di koy fas yanu, topp tànk fas yi ba àgg ci dëkk ba sëñ Mor tekki. Soxna si yëglu ne dama bëgg ngeen laajal ma yaram bi ci biir ndax mën na ma agsi. Ñu dem ne ko am na soxna su lay sedd. Mu ne leen nu mel, ñu wax ko ko. Mu ne xam naa soxna Jaara, ne na jàll si. Boo mu dikkee rek muy moom. Loola jigéen ju nekk war nga cee roy. Benn bis xëy na it war a toggal sëñ Mor ndékki. Yàlla ji fanaanee taw bu bët set, lobb bi tooy xëpp, mu am lu ko naqari lool. Lu ne mu def ko, xalaat ko, gisul lenn lu mu war a mën a jëfandikoo. Mu dem ci gàllub dénkam gi mu yoroon, yeb yére yi ci suuf, xar gaal ga, ñëw toggal sëñ Mor ndékki jox ko ko. Loola yaakaar naa jigéen ñi it mën nañ cee jàng ba xam ne li laaj ay armoire yu cher ngir bëgg ko meublé ci sa kër ak di ko tiitaroo, kii yor loola lu mel noona attan ko yàqte ngir jëmmi Yàlla. Loola jigéen ju nekk ku ko sàlloo woon duutoo juum, te foo jaar Yàlla dana la may koo xam ne si dana mën a gëm sëñ Tuuba. Yooyu liggéey yépp soxna Jaara Buso def na ko. Bu masaan xëyit dana na nuy ji ay dëkkandoom yooyu ñuy wax nekkul woon dëkkandoo yi nga xam ne ñooy ñi bokk dëkk bi, ñim dëkkal ci kër gi. Boobu xamul tongo, jigéen am dawuñu tongo. Bu xëyee dana dem kenn ku nekk fëgg sa bunt nuyoog yow. Moo tax sëñ Tuubaa na woon ko lool, ndax nëbbal na ko sekkar yu bari, yar ko nag yarub diine. Ndax sëriñ Tuubaa am na ñaar ñu bokkal, ki ñuy wax sëriñ Maam Moor borom saam mooy ab taawu kii nga xam ne mooy soxna Jaara, ak moom moomu ak maam Abibullahi mi nekk Xuru Mbàkke, nga xam ne daf leen daan yar ci taxawal ay naafila di ko def guddi. Sëriñ bi it bi mu xàmmee nanguutut a bokk ak soxna si, ab lal day tëdd ci der bi, waaye lam leen daan wax naan na ngeen di def xiyaamu lay bi, di jóg di naafila, ndax gaa yu baax yi kat loolu lañ daan sàlloo, loolu la daan dugal ci seen nopp yi ba ñoom it ñuy roy ñooña di def xiyaamu lay li. Ba mu demee nag ba yëf ba gën a xaw a jëm mag tuuti, gën a dëgër, mujj na day génn di dem ci bitti di fa lal der ba di fa julli, ndax bëgguta mel na luy xaw a yàqal soxna si. Loola gis nañ ne feeñ na ci moom, te soxna si xamoon na ko, waaye daw ko nangoo wax kenn. Moo tax nit ñi ci baree bari amuñu sekkare, luñ baax le dañ koy wax. Wax nañ ne bi muy toll ci bootu, ci ni ma ko mën a waxee, maa ngi koy jéglu, soxna si dafa am aw xew wu mu doon dem, waaye ba mu ko ko waxee mu xamal ko ne ko kat booy demit, boo demee luñ la fa jox bu ko lekk. Nga xam ne moom moo sàkk woon mu wàccee ko ci fi barab, bàyyi ko fa, ndax moom bëggul woon a dem. Te booba ci melo woowu mu demee, xam nga ne yombul a xam ci àddina nit ku koy def, waaye yombut a gisit soxna su mën a téye noonu secret. Mu dem ba ci lu mel ne taatu garab mu teg ko fa, soxna si daal di dem. Ba Yàlla dogalee it mu dem, xam nga nit jox la dara te nga am kersak ñàkk ko mën a bañ a jël, lu mel ne saaru nàkk yooyu, ba mu ca laalee dara la muy tuuti tuuti daa mel ne lu ci seex rek daal di yàbbi ngir maslaa ak ñoom, waaye laal gam ko laal rek tax na fi mu tegoon sëñ bi, bi mu dikkee xaw naa jafe pour mu gis ko, ba Yàlla mujj ca dogal mu mujj ko gis. Kon sëñ bi mësul laal lenn loo xamee ne que nii luy nuroog lu aram la. Noonu nag la ànde woon ak moom ba nii nga xam ne ni la demee Saalum ca Poroxaan googa di fa liggéey, ànd ak ñam bokkal kër ga di liggéey, ba Yàlla wàccee ko ci 1866. Waaye xam ngeen ne waykat yu baree bare way nañ ko, sëñ Moussa Ka, sëñ Bay Jaxate, sëñ Mor Kayre, kenn ku nekk def nga ci moom ay tarif yu am solo yoo xam ne dañ koo jagleel soxna si spécial. Wàcc liggéey nag ci atum 1866, boo ko xoolee ak dundam lépp li mu ci dund 33 ans la. Ñu ne la kooku moo andi Cheikh Ahmadou Bamba, moo andi sëñ Maam Mor Borom Saam. Kooku xam nga ne yitte la defoon ci àddina ba sàgganewu ci dara. Looloo ko may tey jii màggalam gii nga xam ne tey jii moom la ñuy fàttaliku ci dëkk bu teel sedd bee nga xam ne mooy Poroxaan, te bañ ko fay denc sëriñ bi ci 14 at lañu wax ne loolu la am, te xàmme ko bañ nga xam ne moo feeñal barab ba jamono bi sëñ bi sàkkoo mu feeñ te nekkoon gànnaar, xàmme ko boobu sëñ baa ko ci def, te diir biñ ko fa denc ak boobu ko sëñ bi di xool barab bi ngir ñu xool ko ba xàmmee ko toll na ci 70 at. Loola nag ay mbir la yoo xam ne ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Rokhaya la fa yónnee woon, ne ko demal Saalum ca réew ma, nga dem ca dëkkub soxna sa, boo demee nga dale barab sàngam, dox nangami jéego ba àgg ca barab sàngam, foofa boo fa demee nga xool barabu soxna si ba gis ko, ñëw wax ma ko. Sëriñ boobu it daal di ñëw, jaar ñëw Saalum, jaar Kaolack ba ñëw Ñooro. Bi mu ñëwee laajte kat, ñu ne ko dëkk ba kat a nga ne, waaye yoon wu ca dem boobu yombul. Am na góor gu ñuy wax sëñ Gaaji Touré, jamono jooje mi ngi dëkkoon ci tund woowu, te fii ñu denc soxna si booba ay armeel la woon. Ñi jotoon a des ca xare boobu Maba doon def, ña fa jot a wàcc foofu lañ leen denc. Moom sëñ Gaaji Touré moom wax na ne daana tëdd bu guddi gis ak leer guy fette ci barabu soxna Jaara ji, waaye booba ay barab dañ fay nekkoon, xàmmeewul ban la ci. Bi góor googu ñëwee nag ba ñu laaj ko, bañ boole ko moom, la ànd ak moom ba ñëw ci barab bi, waaye day ñaari barab yu dend. Mu ne ko daal am na leer gu may siin ci fii, waaye na xuma ban la ci. Moom it mënta dem ci sëñ bi ne ko barab sàngam la, mu dellusiwaat ci Pastef wax ko sëñ bi. Sëñ ba ne ko dellul, boo demee nga wut ñaari xàmmikukaay, barab bu ne nga xàmmiku ko, tibb ca suuf sa indil bu ko fii. Mu dellusiwaat ca pas-pas ba moom it, sëñ Gaaji Touré ànd ak moom indi ko, mu tibb ca barab ba, benn bu ne wutal ko xàmmi ko. Ba mu ñëwee jox ko sëñ bi, la ne ko bii moo mat a defar. Daal di santaane ñu daal di ñëw, daal di koy defar, daal di wax ne nañ mbaar ca wet ga it, daal na feeñ na te dutu réer bu mukk, nañ fa def mbaar ci wet ga moo xam ne fii kuy ñëwati di siyaare fa la ñuy toog di jàng alxuraan. Loola feeñal barab ba ba noonu yi nga xam ne ñëw na njëriñ Sëriñ Basiiru doomam, bi mu jàngee ba def li mu war a def nag la na ko demal Saalum, boo demee nga wéttali sama am. Sëñ Basiiru Mbàkke it bi mu dikkee ñëw Daaru Pakacaar ak dëkk yooyu yëpp ak dëkk yi mu fi sanc, nekk fa def ab tourna ci biir Saalum, waaye mujj Poroxaan. Bi mu ñëwee Poroxaan it tegtal ya ko sëñ ba joxoon yooye la jëfandikoo. Bi mu ñëwee ba agsi ci barab bi fekk wër nañ ko ba gis ko, téewul moom itamit xàmmee ko yëkk sëñ ba waxoon, mu jëfandikoo yooyu. Bi mu ñëwee ba ci barab bi la am ku mu wax ne ko wàqil barab sàngam, mu wàqi fa tolloog fa mu ko wax, di wàqi ba àgg ca la fa sëñ ba dugaloon, mu génne ko, mu ne ko waa kay nii lañ ma ko waxee woon. Daal di nag wàcceelu fa ay kaamil, at mu jot mu ñëw fa di def noonu, ba mag ñi sax sàkk woon ci moom ne ko noonu kat danoo waroon di def nga jox ñu ndigal ñu def ko ak màggal. Waaye Sëriñ Basiiru ci jëmmi jamono mu toog ba mu yàgg nag mu daal di koy wooteel màggal googu. Wax nañ ne màggal gañ fa njëkk a def ab gàtt lañ fa rey boo xam ne fii dëkk ba yépp ca lañ añ ca lañ reer. Kon mel na ne booba bariwul. Mu nekk ca di sàmmonteeg moom sàmmonteeg moom di defar dëkk ba ba noonu mu wàccee moom tamit 1966. Te xam nga ñaari 66 yooyu boo xoolee 1866 ak 1966 mel na ne téeméeri at la bi soxna si wàccee ak bi sëñ Basiiru gane jamono ba wàcc moom tamit mi ngi toll ci téeméeri at. Kon loolu mbir la moo xam ne lu doy waar la, mu nekk barabu siyaarekaay nag boo xam ne Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku fa ne jàng ma fekk la fa, boo fa nee jàng ma fekk la fa.
Moom la ñuy wooteelu màggal nag ëllëg ak jàmm ci alxames ji, ñi ñaan Yàlla fekke ko. Kon lii nii tiitaka daw muy jàngoro ji ba am ñooñ sax ci réer seen xel a ngi àgg ci fomm ko, mi ngi mel ne rek wéradi gu ñëpp wéradi, ñu ne léegi hôpital yi ñuy faje nañ ko toj ndax wéradi gi. Kon yaakaar naa ne fees di fajoo de su ko am, te nun xew-xewu yoonu murit nun fajukaay lañ ko teg, fu mu jotee ñu bari dañ fay dem. Kon murit yi jàpp naa ne bu ñu ne woon ko dem dee, kuy dem da nga yóbbaale say perkal. Kon murit yi ñoom ragalun dee, Sëñ Tuubaa lañ bëgg. Koo xam ne nag da nga yàkkamti bisam jot ba nga faju ji, yaakaar naa ne la lay tànq nga fànq bisam boobu kenn du ko def. Kon noonu lañ koy defee ci bisam boobu, def ko ci Kazu Rajab gi, def ko ci màggalu borom Daru, def ko màggalu Sëñ Masamba. Noonu lañ koy toppoo ba nii màggalam gi ñëwee muy Isroona Muharram, muy màggal gu jëkk gi ba 18 safar ñëw. Kon nun murit ragalunu dee, waaye dee du nu taxa bàyyi luñ doon def ba mukk, ndax li ñuy ragal ci dee ñu ngi koy wute ci bis yooyu. Kon nag bis boobu moom kenn ko tee ñu def ko gën ku dul Yàlla du am mukk, te ku jaaxle ci ñun ngay ñëw. Kon loolu mbirum nattukaay doomu aadama la yu réer, nañ xam ne mbirum suñu borom nekkul foofu. Waajtaay buñ mën a waajtaay ko mënuñoo fanq dee, mënuñoo fanq jàngoro. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.